Ci wolof yu wér péng ak wax ju wow koŋ la ñu journal Source A xëy xibaare jàlloore ji sandarma yi def. Ali Baba Kumbanaar la yéenekaay bi bind, xamal ñu ne ci diir bu gàtt sandarma yi teg nañu loxo ca Tambacounda 19 nit yu jàpp ne am na ci ñoom seen loxo génnul ca cong ga woon ca bureau de poste bu Koumpentoum altine jële ñu génn ba commandant Tamsir Sané faatu ca. Journal bi nañu au commandement de la gendarmerie nationale xamle nañu ne ay investigation yu ñu def wane na ne ñi ñu jàpp ñu toll ci 19 nit, am na ci ñoom juróom-ñaar yoo xam ne seen loxo laale na bu baax a baax ci cambriolage gi ñu cambriolé woon bureau de poste bu Koumpentoum. Les Échos nañu clic gi def ñaawtee foowee juróom-ñetti nit lañu jàpp nañu juróom-ñaare, mu des kenn koo xam ne ñi ngi koy wër wër gu mitti. Ñi gendarmerie jàpp yépp ay doomi Sénégal lañu, amul benn doxandéem bu ci rax. Ci alxames yi démb ji ci la leen gendarmerie fajaru, ñoo ngi leen jàppee ci diggante Malem Ñaani, Sinthiou Malem, Gàlle ak Merato. Yéenekaay bi nañu gendarme yi jàpp nañu ba jàpp ay jigéen ngir enquête bi, ndax jàpp ne seen loxo génnul ci li faat Major Tamsir Sané. L'Observateur mi ngi ñuy nittali ni ñu leen jàppee. Ki leen jiite Idrissa Sow la tudd, ñu koy wooye pël bu rafet. Yéenekaay bi nañu nitu fitna dëgg la, waaye la ju tegu der, amul lu mu yéem a def. Ca këram ga ca Merato fa la ko takk der yi fekk teg ko loxo. Journal bi tegal ñu ci ne ñooñee gendarmerie jàpp dañoo mel ne ñu sonaloon askanu Koumpentoum bi, ndax ba ñu leen jàppee ba leen di yóbbu, askan wi yépp a génnoon doon wane seen mbégte. Soleil national nañu lu jëm ci faatu commandant Tamsir Sané, gendarme yi teg nañu loxo ñi ñu jàpp na ñoo demoon cambriolé ji bureau de poste ba bali ci xew-xew ci. Vox Populi moom xëy bind ci xëtamu njëkk ne ñi faatoon commandant Sané jàpp nañu leen. 16 doomi aadama yu ñu jàpp ci diggante Kees ak Tiwaawoon moom la Libération xëyee. Ñoo ngi leen jàppee ci coowal fraude li ñu doon wax ci EDK Oil. Am na it ay gérant station EDK yu bari yu ñu jàpp ci diggante Ndakaaru, Tamba, Diourbel ba Sindia. Ñoom ñëpp mandat dépôt nañu leen, ñu war a toog ca kaso ba xaar enquête ba. Enquête bi ñu doon def ci coowal 94 milliards yi ñu doon wax ci réew mi, Le Quotidien nee nañu commission d'enquête ba ñu taxawaloon ci Assemblée nationale ngir mu war caa gëstu, commission d'enquête parlementaire ba pare na ab liggéeyam. La mu ca tënke moo di Ousmane Sonko mi doon tuumaal Mamadou Mamour Diallo, directeur des domaines ba woon, tuumay détournement deniers publics. Ousmane Sonko la mu waxoon amul. Commission bi nee na gisu ci détournement deniers publics. Journal bi bind ne commission bi ragal na Mamadou Mamour Diallo ab deram. L'Observateur ne ko ba mu set wecc. Tey jii commission boobee député Cheikh Seck jiite dinañu def ab conférence de presse ngir yeggi askan wi li ñu gis ci seen enquête ba. L'Observateur nañu ñu bari ci ñi ñuy tudd ci mbir mi, commission ba déglu na leen ba mu des Ousmane Sonko mi suli coow li ak ki jiite Atlas Mercalex, Guy Marius Sagna bu FRAPP France Dégage. Aw ñooñam axtandiku wuñu. Yëral xët mu njëkku La Tribune, pétition bi ñuy signé ngir bëgg yoon mu bàyyi jàmbur mu dem. Journal La Tribune nee nañu pétition ba wër na àdduna, àdduna bi yépp xippi seeni gët teg ko ci Guy Marius Sagna, muy ci Sénégal, di ca Tchad, Kenya, Amérique, Iran, Mexique, Canada ba France. Fu ci nekk nit yëkkate na fa kàddu ngir bëgg ñu teggi loxo Guy Marius Sagna. Sidi Ba mooy porte-parole bu CNCR, mi ngi yëglu ci Vox Populi, nee na nawetu ren beeg ni mu tàmbalee doxee, bu dakkul bu ñu yeggee ci noor bi waa àll bi dinañu tonk. Noor bu mitti te tar moo nar a am ci réew mi.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.